Déggatuma la muy yaa ngi ci jàmm ki nga doon laawan ginnaaw sori naa nekkatuma fii may picc bu amul laaf. Je suis perdu, xamatuma fu ma jëm, fi ma nekk amul yoon. Man joxe naa lépp, loolu lu ma wóor la. Nu may def la xamul sax, dama bàyyi lépp nu ma tekkee laay wut snap insta dama désabonné, gisatuma njëriñu di si xeex, jeex na ci man.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Diourbel, yéen ñi seetaan télé bi di Étoile 5 TV, la fierté diourbelloise. Contentement bu wér ci yéen ñëw fii nga xamante ne mooy marché Ndoumbé Diop, ci benn place boo xamante ne Diourbel kenn dootu ko nattable. Xëy na bàyyi leen moom mu présenté boppam mooy kan, fan la nekk, ngeen di gën a comprendre. Mu nekk un gars boo xamante ne il travaille bien, personne ko di laajte ngir fexe ba marqué empreinte am fi Diourbel. Étoile 5 TV ñëw seet si ko. Naam, ñun bu ñu ñëw di la seet si, sa liggéey mooy naa si ñëw, parce que appel yi bëri na, pourquoi doo ñu seet si, pourquoi? Mais ku rafet la ñu seet si la en fait. Tey moom laa seet si ngir partager ak moom. Mu nekk benn gars bu gëm boppam di liggéey. Jàmbaar, bégg naa la.
Waaw, maa ngi delloo bëgg.
Yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi am tawfeex bu baax.
Naka projet yi?
Waaw, ñu ngi si kawam de, macha Allah.
Est-ce que mën nañoo xam secret bi ba boo nee Diourbel ñëpp d'accord sa taxawaay fi Diourbel? Et avant ñu dugg ci projet yi, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñu lay seetaan à travers Étoile 5 TV.
Waaw, gëm sa bopp. Ah, donc dama yàgg gëm ne ñun comme que ay doomu Jurbel lan moom fii lan am, pourquoi pas ñu gëm fi nu nekk, voilà, bañ ko jéggaani faneen, toog gëm suñu bopp, liggéey, macha Allah. Si loolu la nekk nii ba tey, macha Allah, Yàlla dimbale ñu ba ñenn si ay nit lu mu néew néew xam ñu fii si Njaareem, voilà.
Ñu gis ne bagage toujours yi mujjee génn ngay jaay, lépp lu xeetoog ay frigo, ay ventilo, ay écran plat, whatever, lépp lu nit di teew pour taaral biir këram, yaa ngeeg moom fii si place bi. Te bu ma demee ci dépôt ba la ma fa gis sax moom daa ëpp lool li ne fii. Mu mel ni wane nga ne liggéey rek moo am doole. Et avant may gagner ce temps de trop, ñu xool bagage yi par benn ak benn daal.
Nekk waaw, tey jii soo xool frigo yi nga xam ne mooy congélateur pour tabaski bi nga xam ne moom lañ jëm si.
Maam Cheikh, jëlal li, jëlal li, waaw.
Voilà, frigo bi 250 litres, 300 litres, 400 litres, bu nekk am na si, macha Allah. Moom day conserver ndawal lu mu bari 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 bari, te am na garantie yëpp, dañ la koy garantie un an.
Ah, yéen a koy jaay ba pare garantie?
Ñun ñoo la koy jaay, garantie la ko si ay papier à un an.
Ah.
Voilà, si tabaski bi ñu jëm lii lépp day congelé, macha Allah.
Très bien.
Su boobu weesoo tamit am na tamit congélateur.
Waaw.
Six étagères.
Dégguma.
Six étagères. Te fii Bizi Shop Electronics ay marques yu baax la ñuy lan yor.
Bii moom six étagères la nii.
Six étagères, léppay congelé, macha Allah.
Très bien.
Voilà, dañ la koy garantie un an moom tamit. Deux portes combinées.
Ok.
Waaw, macha Allah, moom tamit dana mën a conserver te dina mën a liggéey moom tamit, macha Allah. Waaw, gis nga fii la am si Bizi Shop Electronique.
Macha Allah.
Am na
Mu mel ni ces bagages fan lay jugee?
Waaw, samay bagage nag dafay jóge si ay entreprise yoo xam ne ay électroménager la ñuy yëngu, lu si mel ne ay Aztec Sénégal, ay Smart Technology, ay yeneen xeetu kii yoo xam ne macha Allah. Yii dañuy jógee Dubaï, yii dañuy jógee Europe, yii dañuy jógee Chine, yëpp fépp la samay bagage di jógee, macha Allah.
Mu mel ni yow sax li ngay toog bëriwul, rarement laa ñuy fekk la fi.
Waaw, dafa leer. Waa, xam nga rek man moom damay missionné lu bari.
C'est vrai.
Bàyyi gars yi fii toog dooru, man may missionné lu bagage yi ñëwee quoi, macha Allah.
Ay te ñu xool ba léegi tabaasi, mais macha Allah ngay gis toujours day gën di yaañi ginnaaw bi ñu xoolee frigo yi, xool yi nga xamante ne macha Allah. Mais bi rafet na.
Waaw, bii moom tamit combiné bu ndaw la. Nga xool porte la. Moom
Ah, bi deux portes la. Ok.
Moom tamit day fii day conserver, fii tamit day congelé, day sedd, day congelé, day am pour glace la.
Ok.
Bii tamit Phoenix la, moom soo xool day congelé. Moom tamit frigo kër la, baax na si njaboot quoi, macha Allah.
Très bien.
Waaw, voilà, ak yeneen i gamme, ak yeneen i gamme.
Yoo xamante non, man c'est bien,
xam naa fii moom yi fi xoolee gisoo ñun dañuy yëngu tamit si ay accessoires électroménager yoo xam ne dafa baax si kër, lu si mel ne ay hachoir, ndox tamit am na fi, ay mixeur yu baax.
Très bien.
Télévision dañ koy jaay, smart TV, Cuisinière tamit, voilà, gisoo yi ay cuisinière.
Écran plat gis naa ko. Ah, bii cuisinière la.
Waaw.
Bii moom gars yi bëgg nañ ko jamono
Waaw, gars yi bëgg nañ ko tamit, moom tamit macha Allah, quatre foofu.
Mais est-ce que Diourbel ñu ngi répondre bu baax a baax sa njaay?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, gars yi ñoo ngi xam. D'ailleurs moom gars yi xam nañ Bizi Shop moom. Xam nañ business, xam nañ Bizi Shop muy électronique di déco fële ne yëpp gars yi xam dañ koy jaay, ay MP, ay rajo baaful yëpp dañ koy jaay, macha Allah.
Numéro téléphone yi pour ñu lay seetaan.
Waaw, 72 15 94. Bizi Shop yemul tamit si ay électro kii ak si ay frigo, mais tamit ay accessoires yu ndaw, ay écouteur, ay téléphone, ay yëpp si biir.
Casque, chargeur,
casque, chargeur, batterie téléphone, lépp si biir.
Écran plat, écran ordinateur, écran téléphone.
Voilà, très bien. Lépp loo bëgg lu nekk rek, ventilo yu mool yu baax, ay qualité yu baax, macha Allah, parce que yëpp ay ventilo miral la. Ventilo sur pied yi tamit mu ngi ne le, macha Allah. Donc lu waay bëgg rek moom si xeet yu demee noonu soo ñëwee.
Mu mel ni da ngay def vente en ligne.
Damay def vente en ligne tamit si sama numéro WhatsApp boobu nekk si panneau publicité bi.
Joxal ma deux numéros yi encore, joxal ñu ko.
78 Waaw, 78 172 15 94, 78 172 15 94 wala 78 334 88 36.
Nga baal ma rek, bamtuwaat turu place bi.
Busy Shop électronique.
Bëgg nañ ci yow de.
Waaw, kontaan naa, jaajëf, 5 étoiles TV forever.
Jaajëf, Étoile 5 TV forever, ñu nag moom ñoo far koj leen ko léegi nii, du yàgg dara rek, numéro yi défilé ci ngeen di woote ñëw am ak moom ci yu baax yi.
Mu dem saay saay te du ma moom, bëgg ma dëkkal fu ma dëkk, bëgg sama noon yi di ma reetaan, bés dana ñëw lépp dina leer.
Mu def ma saay saay te du ma moom, bëgg ma dëkkal fu ma dëkk, bëgg sama noon yi di ma ree, bés dana ñëw lépp dina leer.
Babacar mu def ma saay saay te du ma moom, bëgg ma dëkkal fu ma dëkkul, bëgg sama noon yi di ma reetaan, bés dana ñëw lépp dafay leer.
Ma saay saay te du ma moom, bëgg ma dëkkal fu ma dëkk, bëgg sama noon yi di ma ree, bés dana ñëw lépp dina leer.
Ma xamoon fu muy jaare.
Li ko war Ndiogou Mbaye
Soo may teggi bët du ma fekkee moom.
Bu nettali kenn jàmbaar, bëgg naa la.
Delloo bëggee sa waay.
Yaa ngi am jàmm ak tawfeex?
Yàlla bu baax a baax.
Naka bagage yi, naka bërëb bi, naka client yi fi Diourbel?
Waaw, ñoo ngi si jàmm, ñu ngi si sant bu baax, alhamdulilah.
Mbaa xam nga ne waa Njaaram yéen lañ safoo?
Gis naa loolu.
Luy secret bi?
Waaw, liggéey rek.
Oui.
Waaw, dóor waar rek vraiment.
Ne ci bañ a bàyyi quoi.
Nekk ci waar bi.
Mais am nga benn grand bu nekk fii à côté, nu mu tudd?
Bijou électronique wala.
Ok, bijou électronique, ouais. Mais il est cool, hein.
Waaw, cool vraiment, c'est mon grand frère quoi.
Mais est-ce que waa Diourbel ñu ngi répondre bu baax a baax seen taxawaay Diourbel?
Waaw, Sénégal la, kenn sexalul kenn lem, maanaam ci li ngay def rek lañ mën a xool quoi.
Te liggéey bi nice quoi.
Te liggéey bi nice, waaw, bagage mooy jaay boppam.
Moo tax taxawaayam gars yi rafetlu ko.
Waaw, loolu tax ñu rafetlu ko parce que fi mu nekk gars yi doxuñu, ñu ngi xool si, waaw, ñu ngi xefe bu ñu gisee lu rafet tamit, bon, c'est normal tamit ñu def.
Ci Étoile 5 TV, la fierté diourbelloise, saa su nekk ñu la génnee dafa ne foo dem gis fa ko Yàlla samp muy xale fi telam nekk. Waxoon naa leen ko, waxaat leen ko, ne ko ñëpp bàyyi xel, place baa ngi nii Diourbel, partout au Sénégal, ku nekk am nga actif fii parce que li muy jaay ñëpp ko moom. Numéro téléphone yi pour ñu lay saal.
Waaw, numéro téléphone yi, waaw, mën nga ci jël 77 865 17.
Waru leen di
Étoile 5 TV, ñu xool Ndiogou Mbaye.
Jigéen dafa sonn, jàmbaar jàpp bu mu sëyam, dafa war a dund mbégte mi ci biir këram. Waru leen di sonn, suñu góor ñi, jigéen dafa sonn, jàmbaar jàpp bu mu sëyam.
Ok.
Dafa war a dund mbégte mi ci biir këram.
Bul ko dóor, mooy ki def tey li nga doon ak koo mënti doon, moom la moo xàll sa yoon, moo la yóbbu démb aajana, xëy jox la ndekki, moom nga tàggu xëy liggéey.
La mu saf kenn du la ko wax ndax kooko ma ca ko xam ñi naan kii dalay gololoo naan doo dara ma dugg ci biir ba lépp leer ma naan jar nga ko ku la xamul mooy dirante yow baag chéri koko ba doon musicien na ne la doo jegame def nga ma sa xale doo joué ak man jeu de gamme dëkk di ma jàmb di ma jàmb yoroo marimba doo Benjamin boo deful ndaag naa ma sa tee sa loxo, on sait jamais moom xale la te bari na doole ma raw alkaati.